L'Intérieur, gouverneur Abbas, jërëjëf. Abbas ku baax la, ku baax. Sunu xulooyee moom lay faral di ko yóbbante, nee na bu ko defee moom lañ bëgg ci Sénégal. Bu nu jàllee élection yooyu ba mu dem, jàppalante, liggéey. Boo ñëw la fekk réew mi avancé. Dinaay wax ni am loo xam ni di ko xeeb ba pare, boo maree yàq ka, looy dese? Waxu sëñ Ablaye boobu, nan ci bàyyi xel bu baax, nan ci bàyyi xel bu baax. Moo xam ku nekk ci diine di gasal pax ka ca des, moo nekk ku nekk ci politique di gasal pax ka ca des. Sëñ Fallou wax am solo. Sëñ Fallou dani ki ñaan dafa tardé, ndax fekk na Yàlla dogal ba pare. Dëgg naka ñëpp a dégg. Nee na ki ñaan dafa tardé, ndax fekk na Yàlla dogal ba pare. Bu la Yàlla dogal si nit, nan ko nangu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi. Amin ya rabbal alamin. Xooloo amin. Amin ya rabbal alamin. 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 Amin ya. Nee na nga tëj. Waaw. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanallahi bihamdihi. Subhanallahi lazim wa bihamdihi. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin.
Voilà, comme ni ngeen ko xamee, donc ñu ngi ci catal waxtaan bi. Xam naa du ñàkk ñu jéem a xool nu ñuy déplacé wu tuuti rek, daal di jël quelques réactions kilifa yi nga xamante ni ñoom ñoo fi daal di nekk. Voilà, pour ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy topp, gis nga Ousmane Sonko di waaj a génn, mbooloo bi nga xamante ni moom moo fi nekk, ñu jël quelques réactions. Abass Fall mi ngi noonu, comme ni ngeen ko gisee, ñu jéem a xool bu ñu arraché quelques mots rek, quelques kàddu ci ki nga xamante ni moom mooy, voilà, ki nga xamante ni moom mooy monsieur le maire, ci di monsieur le maire Abass Fall mi ngi noonu taxaw. Ñu jéem a xool lu ñu arraché quelques mots ci moom rek, le temps que ñu daal di jël. Donc ki nga xamante ni mooy monsieur Abass Fall moom moo nekk noonu, pour mbokk internet yi nga xamante ni ñu ngi topp. Ousmane Sonko génnagul, donc le temps que muy génn, xam naa si beneen porte bi du ñàkk lay génnee. Ñu jël quelques, monsieur le maire Abass Fall moom moo nekk noonu, ngeen koy gis noonu muy waxtaan ak ñi nga xamante ni ñooy patriotes yi. Voilà, moom moo nekk noonu, ñu jéem a xool nu ñuy arraché quelques mots rek. Voilà, monsieur le maire. Voilà, le temps que ñu daal di nuyoo nga xamante ni ñooy am di jàmm yi rek ak xarit yi, moom moo ñu wan ginnaaw noonu di monsieur Abass Fall. Donc dafa mel ne voilà, pour mbokk internet yi nga xam ne ñooñu topp, Ousmane Sonko mi ngi noonu di waaj a génn. Le temps que muy génn, Maître Bamba Cissé, ministre de l'Intérieur également, mi ngi noonu ci porte bi. Donc voilà, Ousmane Sonko mi ngi saafonteeg ñi nga xamante ni ñooy am di jàmm yi, mais ki nga xamante ni moom mooy Abass Fall également mi ngi noonu. Le temps que ñu jéem a xool nu ñuy arraché quelques mots ci moom rek, le temps que mu, voilà, waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy xarit yi ak am di jàmm yi. Donc voilà, xam naa. Voilà, pour ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy topp, nous sommes toujours en direct. Donc ñu jéem a jël quelques, arraché quelques mots ci monsieur Abass Fall. Donc Voilà, jéem a arraché quelques mots rek ci li nga xamante ni moom mooy Abass Fall, su baaxee rek Toumani, monsieur le maire. Donc ñu approché ko tuuti rek. Donc voilà, le temps que Abass Fall di réagir, ñu jël quelques honorables députés. Oustaz Assane ngi nii bu TFM. Donc voilà, Abass Fall mi ngi noonu toog di saafanteeg ñi nga xamante ni moom mooy am di jàmm yi, ki nga xamante ni ñoom ñooy xarit yi pour mbokk nga. Ah Matar, mu mel ne lu am solo la rencontre bi, délégation bu am solo en tout cas. Voilà, monsieur le maire, xam naa ñu bàyyi ko mu photo rek, ñu jéem ko jël arraché ñaari ci moom rek. Donc voilà, comme ni ngeen ko gisee, moom mi nga xamante ni voilà moom mooy nekk noonu, monsieur Abass Fall. Monsieur le maire.
Oui.
Monsieur le maire.
Ñu ngi ziar, alhamdulilah, sant Yàlla.
Sa gis-gis.
Waaw, sant Yàlla rek. Xam nga, comme dafa xaw a xat, man ñëw naa dem ziare. Tey dama ñëwoon rek accueillir le premier ministre rek, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu appel bu mucc ayib, incha Allah. Lépp lépp lu ñu fi ñaan, Yàlla defal ñu ko, incha Allah. Jërëjëf, merci beaucoup.
Monsieur le maire, donc mi ngi noonu, monsieur le maire Abass Fall, maire de la ville de Dakar. Gis nga muy joxe xalaatam. Oustaz Assane la taxawal noonu bu TFM. Oustaz Assane, waaw, Oustaz Assane, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi delloo ziar.
Lan ngay wax délégation bu am solo bi?
Waaw, mais li mooy tradition républicaine, macha Allah. Nguur gu fi mas a jaar, événement diine bu toll nii am fi, def nga li nga xamante ni moom la tey le premier ministre def ak le président de l'Assemblée nationale. Mu nekk un acte boo xamante ni c'est à saluer. Te itam li mooy Sénégal, te Sénégal itam lii la xam. Fa tabarakallahu, comme ni ko xalifa bi waxee léegi, Yàlla mooy fal ku ko soob. Li am solo rek mooy ñu xam li nga xamante ni moom lañ bëgg ci réew mi, te mooy développement, ñu bokk ndey bokk baay, te xam ne réew mi bu baaxee ñun ñëpp la baaxal, bu yàqoo ñun ñëpp itam ñun ñoo koy yëg. Donc discours bi mu yëkkati dañ ko war a dégg, waaye buñ ko déggee itam dañ ko war a jëfe. Gis nga li mu joxe exemple, nit toog ci jal, nga bëgg a toog ci jal bi, tax ngay fexe jal bi daanu. Bu daanoo, boo ñëwee itam yow doo am fa toog. Kon loolu discours la boo xamante ni très profond d'enseignement, waaye itam nekk loo xamante ni Sénégal bu ne war nga koy bàyyi xel, fexe comme niñ koy waxee saa su nekk rek, ñun ñëpp ñu fexe ñu bokk ndey, ñu bokk baay, ndax li ñu bëgg mooy Sénégal jëm kanam. Ndax gëm naa ne amul benn Sénégalais booy gis boo xamante ni fa tabarakallahu bëgg-bëggam mooy Sénégal dellu ginnaaw. Loolu moom doo ko gis. Mu dëppoon rek ak thème ren bi muy la solidarité islamique face aux défis actuels wala contemporains. Donc tey am na ay défis yoo xamante ni dafa nekk suñu kanam. Commission scientifique bu appel bi gis ne ñu andi thème boobu waxtaane ko, ndax sans solidarité on ne peut pas avoir de développement. Te solidarité boobu bu si bokk nag mooy solidarité des cœurs. Te itam ñu fexe li nga xamante ni mooy suñu réew, ñu téye ko, joowandoo gaal gi, incha Allah mu mën a yegg à bon port, macha Allah. Jërëjëf.
Voilà, bokk ci njaboot gi. Arraché quelques mots ci ki nga xamante ni voilà moom mooy Ayib Daffé, donc honorable député, pardon, pardon. Voilà, ñu arraché quelques mots. Honorable, ñu ngi lay ziar.
Waaw, di leen.